Pacte de stabilité bi pour la croissance inclusive et durable. Ma leen di sant ñeen ñëpp ci waxtaan yi nga xamante ne amal ngeen ko ci njiital ministre du Travail et des Relations avec les institutions. Waaye tamit di wax ne li waral ñu mën a signer pacte bi mooy kóolute gi nga xamante ne ku ne jàpp na ci bëgg a defar rek, maanaam bonne foi ñëpp moo tax ni waxtaan gi métti métti, ni ñëpp taxawee ci défendre liy intérêt travailleur seen boor, waaye tamit ñu bëgg a engagé wu ci li nga xamante ne dañ ko mën a jëmal, moo waral ñu am pacte bi nga xamante ne signé nañ ko. Ma ciy féliciter le Premier ministre, di ci féliciter le ministre du Travail et des Relations avec les institutions, waaye tamit di ci féliciter gouvernement bi yépp, di féliciter tamit le Haut Conseil du dialogue social ci jàppandem gi nga xamante ne def na ko. Lii bu nekkoon ne ñëw nañu fekk réew mi fu mu toll di leen ko nëbb ba jafe-jafe yi tarte, kenn xamul lu ko waral, kon dina jafe ñu egsi ci bi lii nga xamante ne am nañu ko tey. Waaye ni ma koy waxee, tegu leen ñu ci kanam pour ñu leen di wax lu dul dëgg, ndax da ngeen ñu dénk rek, te li ngeen ñu dénk lu diis la ci ñun, waaye tamit lu ñu fonk la, téye ko suñ ñaar loxo ngir jëriñ Sénégal. Loolu mënul ànd ak ñu leen di wax lu dëppook dëgg. Moo tax dëgg googu nag bi ko ñëpp xamee, ñëpp ànd ci sens des responsabilités, moo waral ñu am pacte de stabilité bii. Gouvernement bi lépp loo xam ne warloo na ko, dina ci xar tànku tubéyam pour jëmal ay engagement, pour respecter ko, ndax loolu moo mën a tax ñu mën a am progrès social bi nga xamante ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp, maanaam yokkute ci Sénégal. Suñu taxawaay mooy jëriñ leen. Nous sommes élus et nous nous sommes engagés pour servir. Wax naa nag Premier ministre sànq ak ministre du Travail ñu liggéey ci document de planification buy tax ñu mën a topp engagement yi ci biñ koy jëmal ci jamono bu jot nag, ñu mën ko réévaluer, luñ fuñ ci toll, ñu mën leen wax ne fii lañ ci toll, buñ ci amee jafe-jafe ngeen xam ko, duñ ci jëmal tamit ñu àndandoo ñun ñëpp teg ci suñu baaram te gën a waxtaan ngir avancer. Li ma gëm nag mooy waxtaan gi dafa war a wéy wéy ci diggante état ak citoyen yépp, ci diggante gouvernement bi ak organisation travailleurs yi wala organisation employeurs yi, ndax dañoo bokk réew mi te mënuñu ko seddu, war koy pencoo pour tànn li gën ci réew mi ñu doxal ko ngir suñu bopp, ngir suñu njaboot, waaye ngir ñiy ñëw ëllëg te egseeguñu. Moo tax dialogue bi nga xamante ne woote naa ko le 28 mai, di dialogue ci système politique, ngelawaay bu leen ko bàyyi ak politiciens yi, ndax moomuñu réew mi. Yéen ñëpp gis ngeen ci at yi ñu weesu, ci bi réew mi nekkee ci guuta, ñaata nit ci seeni ñoñ ci ay travailleurs ñoo ci ñàkk seen liggéey, ñaata entreprise ñoo tëj ci am yàqu-yàqule. Kon lépp loo xamante ne dafay andi stabilité politique, buñ ko dee waxtaanee, bu leen bàyyi mukk mu doon yëfu politiciens yi, parce que réew mi moomuñu ko. Kon ñu ngi leen ci woo ngeen ñëw. Terme de référence yi seddoo nañ ko ci nu mu gën a yaatoo. Li ngi ñu bëgg système politique Sénégal nekk, citoyen yi ñoo koy wax ci dialogue bii di ñëw. Luñ ci jëmal jubóot yi dañ ko doxal. Ku ci wàccoogu yoon di nga mën a doxal lépp liy sa activité politique ci li yoon cadré. Ku ci wàcc yoon, ñu ne la fexeel ba dëppoog yoon. Waaye loolu li ciy nekk ak li ciy tukkee ci waxtaan tamit lañ ko gëm. Te waxtaan bi waxtaanuñu ko parce que dañu am jafe-jafe, waxtaanewuñu ko parce que réew mi dafa toll ci guuta, ñëpp ne nañu waxtaan ngir jàmm am. Jàmm a ngi fi, waaye dañ koy waxtaanee pour ay bañ a am ëllëg. Loolu mooy suñu gëm-gëm, mooy ci waxtaan ci bi jàmm amee ngir fagaru ay bañ a am. Kon ñu ngi leen ci woo, ji woo ñëpp ñi nga xamante ne ay Sénégalais yu fi ñu mënte nekk, di ay politiciens, di ay syndicalistes, di ay employés, di ay citoyens boor, pour ngeen ñëw ñu waxtaanee pencoo réew mi nga xamante ne Sénégal suñu réew la, ñoo ko bokk. Bonne fête du travail à tous les travailleurs. Merci beaucoup.
Dal leen ak jàmm. Xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ñuy dooree bile xibaar, muy rek Sadial Mballo, nekk nag ab étudiante ca UCAD, maanaam université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Moom Sadial Mballo mi nag, jamono ji nag moom Lañ daal di fekk mu daal di faatu ci ab chambre, maanaam fi nga xam ne rek fa la logé woon, maanaam néeg bi nga xam ne fa la nekkoon moom Sadial Mballo miile. Ñu daal di koy fekk nag bu daal di faatu. Mu mel ne lu ni mel ñenn ci ña fa nekkoon gëmuñu ko woon benn yoon, waaye nag ginnaaw visite waaye itam xool càmbar ginnaaw nag loolee lañ daal di dugg ci chambre bi nga xam ne fa la nekkoon, ñu fekk ko rek mu daal di faatu. Moom nag ma nga daal di bàyyi ko ca Kaolack, ca Kolda, maanaam moom Sadial Mballo mi daal ma nga daal di dëkkee ca diwaanu Kolda, fekk baax foofee nag nekkoon UCAD, maanaam université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Mu mel rek niki démb ci guddi lañ, niki démb ci ngoon maanaam daal lañ daal di gis rek mu daal di faatu moom mi la di Sadial Mballo. Mu nekk nag lu metti loo xam ne jamono ji nag ñenn ci étudiants yi ak étudiantes ya fa nekk foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar ña ngi koy daal di métti loo ko naqarlu jamono ji nag tax ab l'enquête jóg jëm ca mbir ma nañu ko fekkee mu faatu, waaye itam ci néeg ba ñu ko fekk ak anam yenu ko fekk. Jamono ji nag tax nag l'enquête daal di ubbeeku jëm ci ay mbiram moom étudiante bi nga xam ne ma nga dëkk ca diwaanu Kolda, waaye itam nekkoon rek ab étudiante foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru rek lañ daal di fekk mu daal di faatu. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yërëm ko te jéggal ko moom Sadial Mballo. Ñu wax ci keneen mu di rek Ahmed Ndiaye mi nga xam ne Sénégal yëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal. Moom Ahmed Ndiaye, ginnaaw nag ay vidéo yoo xam ne rek daal nay viral lool, moom Ahmed Ndiaye defoon bës ci réew mi di Sénégal, borom daa bañ a dem. Moom Ahmed Ndiaye mi nag jamono ji ginnaaw ay vidéo yoo xam ne ña ngi koy daal di partagé mu dee image, mu mel ni rek moom daal nay dem ci daara internat bu Serigne Amsatou Mbacké Jaalibatul Maraxib. Moom mii di Ahmed Ndiaye, mu mel ni rek lu ni mel gis nañ ki nga xam ne moo di yaayam ji nag yëkkati ci ay kàddu, waaye itam sëriñu daara bi ko doon jàngal, ñoom ñëpp rek mu mel rek def nañ ay teewaay yu am solo ngir rek accompagner ko mu dem ca daara jooje, ngir rek ñu wax ne rek war na mën a jàng alxuraan. Tax nag ñu yóbbu ko ci daara jooje ngir rek mu daal di àggale foofu alxuraanam. Ginnaaw nag ay teraanga yu bare bari yoo xam ne rek dal nañ ko koy defal jamono ji nag mu nekk loo xam ne lu doy waar la jamono ji nag. Ginnaaw loolee kii di Seck Ndaanaan am ci ab taxawaay bu am solo, ay waa këram di ko sant ak gërëm. Mu mel ni depuis boobu ba léegi, depuis 4 avril ba léegi nag, moom mi nga xam ne moo di Seck Ndaanaan teggiwul tànkam benn yoon ci di taxaw Ahmed Ndiaye, waaye itam ci di ko defal lu nekk moom mii di Seck Ndaanaan. Ni ki démb nag mel rek daal nay dem ci daara internat jooje, metti woon na lool. Moom Ahmed Ndiaye doon na tuur ay xéewal, maam daal di jooy ngir rek manqué goo xam ne dana ko manqué ay waa këram. Waaye itam ñu gis ñenn ci ay famem indi ay réaction di jooy jëm ca mbir ma, ba ci yaayam ji nga xam ne moo ko daal di yoroon lu yàgg lool, moom itam doon na jooy jëm ca mbir ma. Mu mel ni rek lu diis la, waaye nag xam nañ ne Ahmed Ndiaye ala kulli xaal war na mën a nekk nituk alxuraan. Tax nag jamono ji ñi daal di koy yóbbu ca daara internat bu Serigne Amsatou Mbacke boobee. Moom Ahmed Ndiaye démb la xewoon ni ànd ak yaayam accompagné ak ki nga xam ne moo di Seck Ndaanaan, moom Ahmed Ndiaye mi nga xam ne borom daa bañ a dem. Jaa ngeen jëf.